Ay bis ginnaaw mu amal ay taw yu jéggi dayoo fii ci diwaanu Ndar Géej, diwaanu Pikine 700 moom liñ fi nemmeeku mooy inondation yu jéggi dayoo, rawatina nag fi nga xamante ni mooy ci barrière yi. Li ñu mel lu ko waral mooy dañoo jàpp ni station pompage bi liggéeyam dëgg daka deful, ndaxte sax bu defoon liggéeyam ndox du fi takk. Jamono ji li askan wi bëgg mooy ay pexe ngir ñu saafara ko, ndaxte lu ñu mel mën na indi ay loraange jëme ci askan wi le. Benn ndawal APR bu yewoo fii ci diwaanu Pikine 700 di wuyoo ci turu Bokar Sané yëkkati ay kàddu ci li ñu mel di ko ñaawlu.
Maaleykum waa Pikine 700. Tey li ñu indoon fii mooy affaire problème mu bari bassin bi. Bassin boo xoolee ndox yi ñuy versé fii yëpp fii lay wàcc, te machine pompage bi tàkkatul, te instant bii nii ndox bi débordé na ba déjà wàcc si na fii nii, te bu wàccee fii bu yàggee si kër yi la jëm. Donc nous sommes menacés. Donc ñu ngi lancé appel les autorités compétentes, ku mel ne monsieur le maire, mu ñëw gëstu ñu, jéem ñu si jàppale, parce que instant bii nii tiit nañ trop. Ñun waa population de Pikine 700 tiit nañ trop. Donc ñu ngi lancé appel les autorités compétentes ñu ñëw jàppale ñu si.
Li ñu mel tax sax benn ndaw buy wuyoo ci turu Bokar Sané bokk ci APR amal benn association boo xamante ni da ciy woo waa gox bile ngir ñu jóg pour changer xar kanamu Pikine 700. Ki nekkoon ci micro bi di seen naataango DJ Sa.